Aïssatou Diop Fall, yéen yéen a ñàkk jom, yéen yéen a ñàkk ngor, yéen deretu gor dawut seen yaram, yéen yéen a bon. Li Adama Fall def nit ñi di ko wax, man de yéenew ma ko ndax gàcce moo ma dal. Dama rus ba ma ko déggee, gaw ma ko, dama rus. Yaakaaroon na ne Adama Fall li muy toog ci télé yi ak site internet yi di yàq ay gor, ay doomu jàmbur yu ñu jur mu ñu set wecc set sell, mosuñoo sàcc, mosuñoo wor, muy toog ci plateau di leen yàq, pour man ko jub la. Ndeke Adama Fall moo gën a dëng garabu yoo. Yàgg ngeen a mel nii nag, daa feeñul woon ndax Macky Sall la ngi fi woon ak sàccam yooyu doon jël di leen financé. Moo tax kenn xamul woon seen ak ñàkk, moo tax seen ak sàcc daanul woon feeñ, waaye yéen yàgg ngeen nekk sàcc. Adama Fall yaa bonte ñàkk jom. Li ngay toog ci plateau yi di yàq Ousmane Sonko Jibi Gueye Ndiaye, keroog suur bi nga toogee di leen yàq la la nattu bi dal. Nga ne yow da nga yàq gor ñoo xamee ne xamoo fu leen seen ndey jure, ñu set sell set wecc, kenn mësu leen gàkkal. Ngay wër plateau yi di fen rek Adama Fall, di wër plateau yi gàddu sa bopp boobu niroog teg ak weloog sa bëñu saaraanoo di duul lekk Adama Fall. Yéenewu ma la ko de, waaye yow xam nga ne lu raw lool dina la dal. Yow kon ñi ngay défendre ñi teñ sàcc milliard duñ la jox, duñ la ci may. Ba ngay sàcc ay 70 000, man de ata ngi nii awma liggéey, Yàlla rek laa yaakaar, waaye duma sàcc yëfu jàmbur. Waxuma 70 000 ñu juum yónnee la ko. Kon yow li ngay toog ci télé yi yàq gor, yow amoo ci dara. Kon Adama Fall yow li ngay wax dara du ci dëgg, fenkat nga. Saa Njoogu nag waxoon na ko. Saa Njoogu kalaas amen ndooy gu ñàkk xam-xam gi ñàkk bopp mën a fen, dañ koy xas naa waaw man bëgg tuma nekk chroniqueur ndax Saa Njoogu Baara Njaay dañoo nekk chroniqueur. Saa Njoogu yéen ñii ne da ngeen a jàng ay journaliste ngeen, moo leen gën a dëgg gëm dëggu ay wax, ndax lu mu wax boo ko toppee fekk ko yàgg-yàgg nga gis ko. Te yéen lu ngeen wax tey fen suba, lu ngeen wax dëgg. Saa Njoogu waxoon na ne Adama Fall lii muy wax amu ci dara, gëmu ci dara, fenkat la. Kon Adama Fall ba nga toogee di yàq Ousmane Sonko Jibi Gueye Ndiaye naa poor waa Khombole rek lañ fa yeb, lañ fa dugal ñuy liggéey, suur boobu la la Yàlla woon boppam. Yow Aïssatou Diop Fall, yow ak sa golo yooyu ngay dajale sa plateau boobu ñuy fenal Ousmane Sonko benn par benn, yéen ñëpp la yàllay weer, yéen ñëpp la yàllay weer. Ci walaakaan ak fen ak wax lu du dëgg ci ngeen di continuer, ci ngeen di yàgg, du ngeen tane kenn, kenn du leen ñee. Nga ne da ngaa ubbi sa site internet di jël ay golo di fa teg pour yàq Ousmane Sonko. Yéen a yàqu de, waaye moom du yàqu. Yéen a yàqu, ndax yéen ay yéen lu ma leen bëgg a wax dama koy xeeb. Dadul Ngoone Saliou ma doon séddale xaalis keroog Adama Fall commencé ci dëmm tasta njaay yi commencé duulkat yi. Waaye nag nii la de, da ngeen a yàgg ci toog di plateau yi di fenal Ousmane Sonko, wéef yi dàqe. Moo tax Adama Fall wéef bi ñëw mu yaakaar ne ña ko daan wéef la, ñooñu léegi ñëweetuñoo wéef ndax dañ leen a jàpp loxo ci poos. Liñ am dañ koy dajale pour caution, waaye duñ ko neexalee ci benn duulkat. Yéen yéen a bon, yéen a walaakaana, yéen ay saay-saay. Alalu Sénégal ji yéen lañ ko doon wéef, ngeen di saaga Ousmane Sonko. Wéef yi ñëw, ñii di jëli appartement, ñii di jëli néeg, ñii di dépasso, te liggéeyu leen ko lu alalu deretu askan wi ngeen doon naan. Yéen ñi ne ci site internet yi saaga Ousmane Sonko ñëpp nag, Aïssatou Diop Fall plateau ba ca plateau sent wi classe ak Abu Diallo gi gémmiñam goog ni taatu mbaam, duul ko tab xaraam bi. Yéen yéen a bon tey xaj, yéen ñëpp la yàllay weer. Da ngeen a gis doomu jàmbur joo xam ne sàccul fenul, Ndeyam jur ko fa mu koy war a jure, liggéey kër baayam ba tax ku ko séen ne ma nga ngeen jóg yéen walaakaanay doomu xaraam ay duulkat tekkiwu leen gat ngeen ne di ngeen ko yàq. Billaahi wallaahi yéen a yàqu. Ku bëgg a yàq Ousmane Sonko yow yaay yàqu. Seet leen rek ñu ngi jóg pour yàq ko depuis booba 2016 ba léegi fan lañ nekk ak moom fu mu nekk. Yéen bu ngeen xoolan lool, bu ngeen gëmee Yàlla tuuti di ngeen bàyyi. Imam Cheikh Tidiane Ndao nee na day waaraate moom démb di contre dialogue bi di xas ay dooma. Yow ñi ngay xas ñoo la gën Imam Cheikh Tidiane Ndao. Yow baaxoo guddi baaxoo bëccëg, gëmoo Yàlla. Yow kenn waru laa wax imaam. Li nga wax noonu féetale ko ñoom Ousmane Sonko ñu ko topp. Yow moomu toog ak sa fen ko kat yooyu nga la wër ak sa naafeq yooyu la wër ak duulkat yooyu mel ni yow ñoom nga ko wax. Bàyyil di politique di ci tudd alxuraan. Jal na la alxuraan alak yow imaam Ndao, ndax li ngay wax xam nga ne du dëgg, gëmoo ko, da ngay fen. Yal na la alxuraan alak.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Donc ma ñëw ci Aïssatou Diop Fall. Gis nañ mu def plateau taxaw di wax ci mandat de dépôt bu ñu def Adama Fall. Donc mu ci wax ndax nee nañu Adama Fall dafa am ku juum yónnee ko Wave 70 000 francs. Donc Adama Fall bañ ko ko delloo, waa ji waat ko pour xamal na ko ne maanaam dafa juum ci dugal mu doon nekk te Adama Fall retiré na 70 000 yi. Loolu moo tax ñu def ko mandat de dépôt. Aïssatou Diop Fall nag di wax naan waaw du yoon ñu koy jàpp 70 000 francs, xam nga ni naan du yoon ñu koy def mandat de dépôt parce que kenn xamul histoire bi, man histoire du ma ko nettali parce que nit ñi dañuy ne de. Gis nga Aïssatou Diop Fall, ma lay xamal ne la yow journaliste bu réew nga. Gis nga jamono yi yéen journaliste yi laa wax, képp ku fi wax loo xam yow xam nga lu tax nga daw rees yow Aïssatou Diop Fall, ñeme woo fi wax loo xam ne du dëgg parce que bis boo ko defee ñu woolu la dugal la ci mbaam bi. Moo tax fi mu toll ni ki wax na nga wax loo xam ak loo maîtriser ak nga am preuve ci li ngay wax, waaye wax loo xam ne ni amoo ci preuve, maîtriser woo ko, xamoo li ngay wax lan la, di fenn ko duul, Yàlla xam na ne ñu woo la def la mandat de dépôt. Moo tax da nga xam sa bopp. Moo tax nga naan waaw du ma ci xuus, du ma ci dugg parce que ñi dañuy yóbbu say wax parce que da ngay waxee fii ñu jëlee fee nii naa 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 nga war a yem sa place. Léegi xam nga sa bopp, war a yem sa place. Ma ñëw ci Adama Fall. Adama Fall moom 70 000 francs xam nga du xaalis, 70 000 yónnee la ko Wave ak sa wax ak sa rëy làmmiñam yi mu doon rëy làmmiñ yëpp, toog ci plateau bi di wax di ratatata lu ne mu wax lu ne mu dugg ci te nekk am 70 000 francs. Kon Adama amul xaalis, kon ce type là il n'a rien. 70 000 francs man mi amul dara sax. Billaahi wallaahi fan yii passé yónnee nañ ma ñaata, yónnee nañ ma 183 000. Man nit juum yónni dugal ma 183 000 par code jóge France. Benn saraxule moo ko moomoon, mais dama ko jëlee lépp billaahi delloo ko waa delloo ko ndaw si. Benn saraxule moo ko moomoon, mu may ma ci 10 000 francs, man mi nga xam ne awma dara. Mais yow nga toog ci télé bi di wax n'importe quoi, ku la gis yaakaar na nga am xam-xam, ku la gis yaakaar na nga te yoroo dërëm, sa làmmiñ bu rëy nekk te 70 000 francs moom moo lay tëj, moom lay def mandat de 70. Yow lay waxati lan nga wax ñi ñuy déglu la. Gis ngeen yéen ñi toog ci plateau bi amul kenn ku ci am xam-xam, y'en a pas. Jàngu leen, amu leen xam-xam, amu leen diplôme, amu leen dara. Toog ci plateau di wax n'importe quoi, di wax loo leen xamul, di wax loolu maîtriser wul. Te bu leen jàppee ngeen commencé naan c'est que c'est-à-dire c'est que c'est-à-dire c'est que c'est-à-dire. Lii dafa ruslu 70 000 francs ak li ngay wax yëpp ak li ngay wane sa bopp yëpp ak li ngay toog ci plateau bi di wax 70 000 francs. Nit ki yónnee na la ko kañ delloo ko ko, c'est simple. Yow Aïssatou Diop Fall moom fu la nëbb laax yow moom xam nga sa bopp léegi. Bis boo juumee ba jàdd yoon ba wax fi loo fi war a wax wala ba nga wax fi loo xam ne maîtriser woo ko, xamoo ko, amoo ci preuve, na leen ci mbaam bi nga jëm. Loolu moom bi yow nga def ko sa bopp bi Aïssatou Diop Fall yow.
Ah man de xam naa ne jommi naa ci réew mi, réew moo xam ne boo gëmmee say bët nga ne doo gisit ñu ne la da ngay gis.
Maa ko gis, gisoo leen ko, maa ko gis, c'est moi que je te le vis. Le chroniqueur Adama Fall placé nañ ko mandat dépôt ci 70 000 francs buñ ko envoyé Wave. Boromam juum envoyé ko, mu retiré ko, mu woo ko. Loolu noonu ci lañ ko plainte. Waa Adama, yow 70 000 nag moo la tax a dugg ci prison yi tàngaay bi. Waa Adama Fall, Adama, 70 000 francs moo tax nga nar a tabaski al. Mais Adama Fall téye ki, mais Adama tu as prendre la place de Abdou Karim Gueye xuuru xar. Tu as prendre la place de Abdou Karim Gueye xuuru xar. C'est que si tu as fait c'est extrêmement grand. Tu as prendre de place de l'autre.
Naby Vision.
Ça c'est incroyable, c'est vraiment triste. Écoutez-moi, Adama Fall chroniqueur moom 70 000 francs moom la jëndee fi mu nekk nii. Wax fa dëgg neex Yàlla, liberté fii ma toogee nii di waxee ak yéen, 70 000 francs yoo xam ne sax moomu ko. Maanaam daal si gàttal, bu fekkee ne dañ kaa waxe si olof daal, waa sàcc daal, waaw sàcc de, waaw sàcc la de, c'est jël non, waaw c'est jël, c'est jël, c'est ça, c'est bien ça, c'est jël, c'est sàcc. Il a volé 70 000 francs. Ah, loolu la ñu wax, nee nañu dafa volé 70 000 francs, nee nañu. Waaye man li ma ci naqari du loolu. Man kii lan lay yàkkamti di waaxu bay njëkkante ak Abdou Karim Gueye bay jël palaasam? Wax fa dëgg neex Yàlla, Abdou Karim nag amatoo benn saas nag fi mu nekk nii, amatoo benn saas pour mucc ci xal, parce que chroniqueur bi jël na sa place di jël na sa place. Sincèrement, wax fa dëgg neex Yàlla, réew mi jaxasoo na nag comme njambaanu buy. Lii doy na waar daal.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Ce kon na ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke ba, sëñ Xaadim Mbàkke Balla Joor rek man ca Màkkatal Mukarram. Yàlla na Yàlla indi leen ci jàmm. Jëmm ji di Adama Fall moo tax àddina ku ci nekk te xamoo ni nga fiy nekke, wallahi asim gàcca weesoogu ci yow. Adama Fall da doon sóoru gaynde, fu mu toll di dëkk gaynde, far muus ray ko. Di dëkk gaynde far muus ray la. Moo dal jëmm ji di Adama Fall. Ku ma tëj ka may tëj baayam juddoogut, ki la tëj baayam juddu na, kenn da koo xamul sax nag. 70 000 la tëj, 10,004 la sàcc, 10,004 la sàcc. Te mboolem ñi ngi doon défendre ay milliards lan sàcc. Xool leen ñaari différence yi. Est-ce que yow Adama Fall waroon ngaa défendre rek nit, war ngaa taxaw ci plateau di wax? Ñi ngay défendre ci plateau yi ba tax ngay songu gaynde ba moos ray la, ay milliards lañ leen jiiñ ne moom lan sàcc. Adama booy sàcc da ngay sàcc lu ko jar 70 000 francs. Moo tax nga xam ne kii dañ koy may seen rek.
Naby Vision.
La Abdou Nguer rëccule woon ba wax ku ma fay ma saaga Sonko, noonu la leen dañ leen fay ñuy saaga rek. Yaa ngi ni 70 000 francs wéef ak ni mu sensible ngay da ngay retirer 70 000 yi jàmbur seey ak moom mu sedd. Yow boo toojo saaga woon Sonko ñu yóbbu la kaso sax, boo génnee am ndam. Mais 70 000 francs nga sàcc ñuy tëj la ci kaso bi, 70 000 francs. Adama Fall yaa ñàkki mbokk, Adama Fall yaa ñàkk xam sa bopp. Tey da ngaa fuddanu wuta, mënoo woon a fuddanu tey. Tey de boo fuddanoon sa juróom-ñaari baaraam yi, sa juróom fukki baaraami loxo yeeg sa fukki baaraami tànk yi, du tee nga dem Rëbës. Lii de mooy ginaar nga gàddu nanam jëm ci paxum till bu reppee dee bu répp dee tey dem isam xàññee koom bi yëpp. Moo tax may leen juutukat bi moom tànk yéen a ngi toog ak moom, musibam naaru leexi weesoogu ci yéen. Juutukat bi xoolal ñi doon toog ak moom ku ci demul kaso, ñi doon toog ak juutukat bi xool leen ku ci nekkul Rëbës, ñim daan sant ngi Rëbës, ñim daan toogal a ngi Rëbës. Continué leen di toog ak juutukat bi. Ku ci am sa baay muy toog ak juutukat bi, barke Seexul Xadim tere ko. Juutukat bi ku wax ak moom dem Rëbës, ku toog ak moom dem Rëbës, ku jëflante ak moom dem Rëbës. Bokkul ma juutukat bi. Adama Fall de gay na loon sóoru far moos fiir ko. Man de bu génnee xawma lu ñuy wax, bu génnee xawma lu ñuy wax di défendre ku sàcc milliard te yow amoo sax loo reere bay sàcc 70 000. Lii mooy Sénégal. Est-ce que waroon ngaa défendre ko yore milliard? Waaw, au moins mu jox lay million ba doo soxla ay 70 000 yi jàmbur. Défendre nga nguuru Macky Sall ba mu daanu, amoo sax bàyyilul la sax 70 000 francs.
Naby Vision.
Ba nga koy sàcc ci wéefub jàmbur.
Ñi nga àndal sa ànd beeg ñoom ban njëriñ la la amal? Daa tax ngay saraxe sa bopp. Ñi yori milliard sax jënd nañ galaas, doo jënd galaas, yoroo dara loo lekk, da ngay saraxe sa bopp ci àll bi. Aca yaa ngi doon dem.